Audu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëw ak yéen ci sunu ñetteelu leçon ci fatihatul kitab, muy pratique bi, maanaam lañ doon lañ jàngale woon, moom la ñuy tatbiq, li ñuy wax tatbiq. Ñu di ko ànd ak Mahmoud Khalil Xusari, maanaam ci fatiha boo xam ne si benn aaya bu nekk da koy jàng juróom-ñaari yoon. Bu ko defee benn aaya bu mu jàng juróom-ñaari yoon, ñu fàttali ci la nga xam si moom la ñu jàngoon. Bu ko defee kon ñu déglu Mahmoud Khalil al-Xusari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. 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 الحمد لله رب العالمين.
Waaw, xool bu ngeen déggee noonu muy baamu alhamdulillahi rabbil alamin, gis ngeen moytu na alhamdu. Boo nee alhamdu indi nga baatu ndu te amul ci alquran du alhamdu lillahi. Gis nga mu ni lillahi rabbil alamin, alamin bul wax alamin, comme ni nga xam si noonu ngeen ko déggee.
الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم.
Di ngeen ni mu waxee de arrahmani rrahim. Boo nee arrahmani rrahim, lax maanaam yàq la, mais laxn xafi la. Am na sama benn doom Mouhamed Abdoulatif Sall, mi ngi doon laaj lan mooy allaxnul jëli ak lan mooy allaxnul xafi. Allaxnul jëli mooy yàq boo xam dafa leer naññi, ku ko dégg xam ni yàq la. Allaxnul xafi nag mooy yàq boo xam ni foog nga dugg ci ilmu tajwid doo nga xam ni lii ak yàq la. Xam nga tey jii boo ni benn waay bu ni arrahmanir rahim, xam nga yàq na, mais yàq boobu laxnu yàq bu nëbbu la. Arrahmanir rahim la war a wax, maanaam tafxim ko. Bu nee arrahmanir rahim yàq na, mais yàq boobu dañ koy jëlale parce que laxnul maanaam xafi la. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ci shadda yi.
مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين.
Gis nga ngeen bàyyi ci addiin, maliki yawmi diin. Bu ngeen deful ndànk nag maliki yawmi tiin ngeen wax, parce que di ak ti wax naa leen dañoo jege yoo fu ñuy génne. Maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin. Dégg ngeen ni mu koy leeral bu baax a baax.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين.
Na ngeen bàyyi xel nag ci iyaaka. Xam nga waxoon naa ni iyaaka, boo nee iyaaka wàññi nga saar wi, parce que iyaaka la. Waaye boo ko tengalee ba mu dëgg, ba mu ëpp nag, da ngay dem ci jiim. Boo waxee ijaaka, yow fekk nga baat boo xam ni maanaam yaala nga def ko jiim.
إياك نعبد وإياك نستعين. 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 اهدنا الصراط المستقيم. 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 اهدنا الصراط المستقيم.
Xam nga gis nga ihdina si bu fekkee yow wolof bi wala sa làkk amul si, nga ni si, ndax si ihdina siraata njàng la ci qiraat ci sabiya la. Waxoon naa ne Muhammad Qumbul an Abdullah ibn Kathir al Makki ihdina siraata la wax lay wax. Kon ku mënul ihdina siraata, ihdina siraata boo ko jàng, même boo mënee ihdina siraata nga tey ko wax ihdina siraata si, bu boobaa maanaam da ngaa ñaawal, parce que mais nag yàqoo fatiha bi, parce que li nga sa julli du yàqu ndax da ngaa jaxase ay riwaay te loolu dañ koy tere. Mustaqima, parce que xi wax naa leen ni wolof am na ko, boo nee mustaxima wala mustaxima yàq nga ay alquran bi, parce que amoo lay fa ngay waxe bàq, di fa waxe yàq, di fa waxe jàq, di fa waxe làq, foofu ngay waxe mustaqima. Ñi bàyyi ci xel bu baax a baax.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Gis nga ni mu xëcce daal bi, gis nga ni mu ko xëcce.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wala nga ni xayril maxluubi alayhim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wala xayril maxluubi alayhim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wala laaliin moo gën wala daaliin, wala daaliin kenn ko.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ni mu koy xëcce xëcc juróom benni xaraka.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ngeen bàyyi xel ci ni muy waxee, dégg ni muy waxee gayril maghdubi alayhim wala dallin. Maanaam mbijjaan mu ngeen gis bu ci sekkee nde ni shadda moo ca tegu rek, moom la ñuy wax maddun laazim kalimi mu saqal. Maanaam madd la boo xam ne si lay waral mëdd ga du tàqalikoog moom, ba pare tim nekk ci ab baat, ba pare muy mat muy loo xam ne si dañ koy sadd moo ko waral, nga xam ni dafa diis daal.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waaw, kon loolu mooy fatihatul kitab. Léegi nag Abdou Latif Sall dafa doon laaj lan mooy allahnul jali ak lan mooy allahnul xafi. Wax nañ leen ni fatihatul kitab boo ko yàqee mën naa yàq sa julli, waaye nag am na yàq yoo xam ne si dañ koy baale. Xam nga waxoon nañ leen ni alquran amul xa, amul xa, amul sa, amul ta, amul ci alquran. Qo moo ci am, qo, qoof wal quran. Mais boo nee xaaf la nga jàng du alquran, parce que xa amul ci alquran. Xalaqo, boo nee xalaqa, xalaqa linsaana, déedéet, xalaqo, xalaqo, boo nee xa loolu du alquran. Qo at boo nee at talaaqu, at talaaqu, déedéet, atto, atto, at talaaqu. Mais boo nee atta maanaam yàq la, parce que alquran amul ta. Ndax juróom-ñaari xaraf yi nga xam si ñooy xuruful isti'la moom da nga koy tafxiim, moom la ñuy tënk ci xussa daxtin qid, maanaam xaa da nga koy tafxiim wax xo, so, do, do. Xam nga wala daalin, même wala daalin, déedéet, wala daalin, xo, xo du jaage da nga naan xa, xo, xa arab la, mais xo mooy alquran. To, to, mais doo wax ta, to, xo, xo, doo wax xa, zo doo wax za, doo wax alzaalimiina, doo wax alzaalimuuna, alzaalimuuna wa alzaalimuuna. Léegi nag bu fekkente ne dangaa wuuteeg yii daan ni xalaqa, xalaqa linsaana, yow kenn du la wax ni dangaa yàq laxnan jaliyan, parce que yàq boobu leerul. Benn waay bu ni an'amtu alayhim, kooku leer na ni dafa yàq. Boo nee siraatal mustaqiima, leer na nañ ni dafa yàq. Xayril maxduubi moom yàq bu leer nañ la, parce que ku ko dégg xam ne li yàq la. Mais ar benn waay bu ni bismillahi rahmani rahim, xam nga ak xam nga yàq ñu foofu, mais kenn mënu koo xam. Arrahmani rahim yàq nga fi arrahmani rahim, ndax laam bi raa bi dafa nekk raa boo xam dañ koy tafxiim, maanaam dañ koy diggal. Alhamdulillahi rabbil Rabbil, boo nee rabbil aalamiina yàq nga, mais yàq googu laxn xafiya dafa nëbb, dafa nëbb. Rabbil alamin, rabbil alamin, mais boo nee rabbil alamina bu boobaa dañ naan yàq nga, mais yàq boobu laxn xafi la. Kon al laxnul xafi maanaam yàq bu nëbb mooy yàq boo xam ni da ngay dugg ci qaayida tajwid soog koo xam, parce que dafa nëbb. Moo koo xam ne si dafa xurufu isti'la daf ko indiwul, wala sifaatul xuruf maanaam respecté wul sifaatul xuruf yi, wala mu fekk raama raatul mu faxama mu tarqiq ko, wala raa mu raqaq mu tafxim ko. Maanaam ci misaal Warsh laay joxe misaal. Raa bu ngeen gis ci alquran, raa bu ngeen gis ci alquran moo xam dafa masque ak lunk wala masque ak yet ca kaw, fu ngeen ko gis ci alquran bu ko xaraf bu masque ak yet ci suuf jiitoo, maanaam kasra wala yaa bu sukun, Warsh daf koy sewal. Xay laylatul qadri xayrum min alfi shahr, mais ñi ci des xayru la ñuy wax, mais war xayru. Kon nag boo nee xayrum min alfi shahr yàq nga. Laylatul qadri xayrum min alfi shahr, xayrum min alfi shahr dañ naan yàq nga. Ñi la yàqal nga ni laxnu xafi, parce que ki naan xayru du wax min alfi, ki naan min alfi day tarqiq. Allamakumu sihra, ngay jàng Warsh daan ni allamakumu sihra, wala ngay jàng Xafs ni allamakumu sihra, bu boobaa dañ naan dangaa yàq laxnan xafiyan, ndax yàq boobu boo duggul ci biir qawaid tajwid doo ko mën a xam. Kon al laxnul jali moom yàq boo xam dafa leer nañ, ko kenn du ko baale. Mais al laxnul xafi mooy yàq boo xam ne si waa ji dafa respecté wul sifaatul xuruf ci bi muy jàng, ndax xaraf yi nga xam dañoo bokk fu ñuy génne, ñoo bokk fu ñuy génne, mais kenn ku nekk buñ bokkee fu ñuy génne am na sant, maanaam am na noo xam ne si, ndax da nga gis ñoo xam ne ñoo bokk benn biir buñ juddoo, bokk nañ ko, mais kii ñëw xees, kii ñëw ñuul, kii ñaaw, kii rafet, kii am kawar, kii ñàkk kawar, kii gudd, kii gàtt, kii sew, kii rëy, parce que bokkuñ te ñoo bokk benn biir buñ génne. Loola tax ngay gis xaraf yu bokk fu ñuy génne te ñoo bokk fu ñuy génne te duñu bokk sifa. Waaw, kon daanaka xam naa ni loolu Abdou Latif laaj dañ ci ñëwaat ci buñ demee ci charte bi yi dañ doon jàngale Faatihul Kitaab rek ak di ko tatbiq. Ñaan Yàlla mooy ñu dégg ak topp, nangu ñu suñu jàmm Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.